Salaamaaleykum gars yi, na ngeen defati? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ñu leen koy defal en wolof, comme ni ngeen ko xamee, ki leen koy defaral Pape Mor Lo. Comme ni ñu leen ko waxoon ci fin vidéo bee passé, waxoon nañ leen vidéo bi day ñëw ci li nga xam ne mooy illustration bu canal, muy image bi nekk ci kaw chaîne yi YouTube yi. Ñii naan ko illustration, ñii di ko wax bannière, ñii di ko wax header, ku nekk ak ni nga koy woowee. Léegi dañoo ñëw pour wan leen benn ci façon yi ñu ko mën defaree, ndax mën nañu ko defaree ci logiciel, mën nga ko defaree en ligne, mën nga ko defar tam ci application. Mais comme vidéo tey bi nag day ñëw en ligne, nga dugg ci benn site internet bu tudd canva.com. Soo déggee ci Canva, nan ngay utiliser Canva pour def sa montage, sa header wala sa illustration canal. Canva site la boo xam nag mën nañ ci monter ay vidéo, mën nañ ci monter ay image, mais mooy moyen système bi gën a simple, donte mën nga dem ci logiciel bu ñu naan GIMP, wala mën nga dem Photoshop, wala Paint bi nga xam ci ordinateur yépp la am. Yooyu yëpp mën nga si defar header wala illustration, mais dañoo choisir façon boo xam ne bu simple lay nekk, muy en ligne, nga xam doo installé dara pour defar ko, muy site bi nga xam ne mooy canva.com. Illustration nag, comme ni ñu leen ko waxee rek, lu baax la loo xamante ni day jox information ñi nga xam ñooy seetaan sa canal. Ku dugg ci chaîne bi, automatiquement moo xam chaîne bi ci lan lay yëngu, même bu liirul, bu xoolee rek nga xam ci lan lay yëngu. Bu liiree nag mu gën a te xam ci lan lay yëngu. Bu boobaa, bu dee da nga bëgg illustration, mun nga def ay image, nga xam ni image ñooy illustrer canal bi. Mun nga def tam ay écriture, yaa xam daal, tànn sa bu la neex la. De toute façon moom dafa bokk ci design luy rafetal si canal YouTube. Moo tax ñu ne daal vidéo bi nañ ci ñëw pour expliquer leen ko, ndax am na ñoo xamante ni header yi dañuy def bàyyi noonu rek mu par défaut. Am ñoom duñu ci def header, am ñoo xam dañuy def header, mais header yi YouTube di proposer la ñuy def, parce que duñu xam nan la ñuy defaree illustration bi. Ñu jël benn ci image rek yi leen YouTube proposé, te yooyu du am écriture, du am dara, image rek lay nekk. Donte nag am nañ la option nga choisir bi nga méngoo naak ci thème bi nga yëngatu, mais rek ne woon leen nan ngay defaree sa bosu bopp, ak boo ko defaree pare nan ngay def tam ba téléverse ko mu dugg ci YouTube bi, remplacer bi fa nekkoon, wala mu nekk bi nga xam ne moo fa nekk. Bu dee suñu cas, am na bu ñu fa defoon bi ñuy defar, day remplacer bi nga xam ne moo fa nekkoon. Kon ñu wan leen pour ngeen xam nan lañ koy defaree ak nan lañ koy dugalee ci YouTube. Kon ñu dem ci site bi nga xam ni mooy canva.com.
Gars yi, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, léegi système yu bëri nag lañ mën a defaree kii bannière bi, mais boo xam ne en ligne la, nga xamante ni moom doo installer logiciel, doo def dara, moo gën a simple, mooy site bu ñuy wax canva.com. Moo ngi nii, comme ni ngeen ko gisee nii, nii lañ koy bindee: canva.com, www.canva.com. Waaw, moo ngi nii. Léegi moo ñëwee canva.com, léegi lii mooy nekk, moo nekk fi mu nekk nii, parce que site yi des fois dañuy changer tamit, mën na dem ba yàgg mu defaat beneen bees. Li mooy accueil bi. Accueil bu nekkee nii, am nga il faut nag ñoom site bi nga inscrire pour mën a koo utiliser quoi, pour créer ay bannière la, créer ay vidéo yu bëri daal mën nga ko créer en ligne. Mais dañuy ñëw fii pour créer suñu bannière bi nga xam ne mooy nekk ci suñu YouTube. Mi ngi nii, bii nga xam ne moom lañ defoon ci YouTube nii la ñuy dindi. Comme ça di ngeen xam nan la ñuy defaree, kan nan la ñuy defaree bees, nan la ñu koy dugalee, parce que dañuy defar bu bees bii, ñu dindi ko, remplacer ko. Voilà. Léegi te bannière nag, ma leen di conseiller nu mu gën a simple noonu la gën a baaxee. Voilà, bannière dafay simple, parce que bannière li ngay liggéey ci chaîne bi, ñuy gis say vidéo YouTube, bannière bi joué wu ci benn affaire. Say vues yi ngay am, bannière bi joué wu ci dara. Sa monétisation, bannière bi joué wu ci dara. Bannière bi affaire design la, rafetal la kase. Voilà, rafetal la. Mi ngi mel nit ki nga sol yére yi rafet ak xeeñ parfum, nga def yooyu pour affaire rafetal la, mais joué wul dara yow ci sa jikko ji nga xam ne moom nga am. Voilà, c'est la même chose. Bannière bi tamit dafa bokk ci li nga xam ni pour rafetal canal la. Comme ku dugg ci sa canal nii rek, bannière bi nekk nii, mu xool, gis nga Galsen Tube, comment gagner de l'argent sur YouTube gratuit et en wolof. Gis nga ma defal wan la ñuy am nañ WhatsApp, am nañ Facebook, am nañ Twitter, am nañ Instagram. Boo cliquer ci lien bi nga dem ci Facebook, parce que lii moom am na importance, parce que lii nekkul ci bannière bi lañ ko def. Yii logo yi ci bannière bi lañ ko def pour nga xam ne am nañ ko, mais ñett cadre yi nekkul ci bannière bi lañ ko def. Lii moom ci paramétrage nga koy def. Lii nag moom dafa am importance. Bannière bi mun nga def photo bu la neex, waane lii il faut nga yokk. Am ni yoo xam nag duñ ko def, mais da nga ko war a def, parce que fii da ngay def sa ay réseaux sociaux wala site internet yoo xam daal lien yoo xam da nga koy def fii, ku cliquer day dem foofu. Ne boo cliquer fii da ngay dem ci Facebook Galsen Tube. Boo cliquer fii nga dem ci blog bi ñu créé pour Galsen Tube. Boo cliquer fii nga dem ci sama Twitter. Boo cliquer fii nga dem ci YouTube bi. Voilà. Mais bannière bi moom pour illustration la rek. Voilà, ku lire xam chaîne bi ci lan lay wax ak yooyu, loolu donc mooy njëriñam. À part loolu amul benn influence bu mu am ci seen vidéo yi quoi. Voilà.
Léegi boo ñëwee ci Canva, léegi am nga possibilité, bu fekkee da nga connecté, yaa ngi connecté ak sa Gmail par exemple, connecté nga ak sa YouTube ak sa yooyu yaa comme sa Google dafa connecté ak sa compte Gmail, mën nga cliquer fii nga def damay inscrire ak Google, maanaam s'inscrire avec Google. Soo cliquer fii, automatiquement la lay rediriger, connecté wu automatiquement, mu nekk yow da ngaa ubbi nga fii compte ak sa adresse Gmail, automatique la. Su fekkee sa Facebook tam dafa connecté wu ci sa internet, boo cliquer fii mu connecté automatiquement ci sa Facebook lay utiliser pour nga enregistrer wu, pour mu utiliser sa profil Facebook, moom lay def profil ci Canva, parce que Canva il faut nga am fi compte pour mën ko utiliser. Dafa am nag, am na version boo xam ne dañuy jaay, am version mi ngi nii, version pro, ak am tuuti yoo xam ne moom def nañ ko mën ko def gratuitement. Voilà, te ñun loolu lañ ci soxla, lu basique quoi. Soo fekkee connecté woo, buggoo utiliser sa Google, buggoo utiliser sa Facebook, nga ñëw fii ci suuf fii ñu def damay créer compte, nga xam ne sa email fu munti nekk mun nga créer fii compte boo xam ne ngay démarrer à zéro. Nga cliquer mu comme par exemple ñu won la, nga cliquer nii, mu ngi wax da ngay bind sa tur, nga bind sa tur fii, bind sa adresse email, bind sa mot de passe, daal di def démarrer gratuitement, nga enregistré wu. Voilà, gis nga. Mais ñun dañoo préférer nag utiliser benn suñu compte Gmail Google pour connecté wu, parce que moo gën a facile quoi. Nga cliquer fii s'inscrire à Google, gis nga automatiquement day détecter compte Google bi. Gis nga, détecté na compte Google yi nga xam dañoo actif fii, mu wax ma ban nga ci utiliser pour connecté wu. Léegi ma utiliser bii pour connecté wu, parce que beneen bi utiliser, su ma ko utiliser day connecté automatiquement, kon du ngeen xam nu ngeen di connecté wu, parce que am naa fi compte ba pare, même utiliser beneen adresse boo xam ne amu fi compte. Gis nga, automatiquement lii mooy ubbeeku. Voilà, man na comme personnel la, damay defar rek pour sama bopp, du ma étudiant, du ma professeur, du ma entreprise, grande entreprise, du ma ONG, du ma association. Fii moom ma concerné, personnel. Vous êtes ici pour concevoir différents types de création, maanaam lu faire façon création yu bari moom nga mën a defar fii. Ma cliquer man personnel fii, voilà. Ma cliquer personnel, ci nga mu dem mu ne ma essayer Canva Pro gratuitement, maanaam Canva Pro mun nga ko essayer gratuitement. Plus de productivité, plus de puissance, essayer nos outils les plus appréciés gratuitement pendant 30 jours. Maanaam mun nga utiliser Canva, li nga xam am nga possibilité def ko fi yëpp, mun nga ko utiliser, ñu dox la 30 jours yoo xam ne gratuitement nga ko utiliser, doo fay. Voilà. Léegi mais pour nga def ko, il faut nga ñëw fii nga def obtenir mon essai gratuit. Soo cliquer fi obtenir mon essai gratuit, après da ngay dugal sa carte crédit, mais du la dagg gum dara, mu bàyyi la nga essayer weer. Weer yi su fekkee satisfaire na la, nga bàyyi mu continuer, chaque weer ñu dagg la 12 euros. Su fekkee nag de satisfaire la, weer bi de satisfaire, nga abonné, nga abandonné abonnement bi, wane ni man daal affaire bi neexuma, nga abandonné. Voilà. Mais nag ñun comme dañ ko bëgg utiliser gratuitement, parce que bannière dong lañ fi soxla, nekkuñu di fi monter ay YouTube, di fi monter ay vidéo, di fi monter affaire compliqué, parce que soxla ñoom utiliser wuñ ko ñu pour liggéey, am na logiciel yu ñuy liggéeyee. Da ngay ñëw fii nga def peut-être plus tard, maanaam xëy na ma def essai gratuit, mais bàyyi leen ba beneen yoon. Nga cliquer fii plus tard. Voilà, boo cliquer plus tard, di nga lum la defaral, mu defal la créer votre premier design. Voilà, da ngay ñëw fii ci kaw nga tàppe illustration de chaîne. Moo ngi ni suggéré na ko, indi na ko illustration de chaîne, illustration de chaîne YouTube. Nga cliquer, au lieu nga nekk di wër, nga tàppe ci baar moo gën a gaaw. Voilà, parce que dañoo bëgg a defar bu simple, bu basique. Waaw, mi ngi nii, dara newu fi. Léegi ban modèle lañ fi soxlaa indi? Ñu xool ban modèle fii intéressé nañu. Bu ñu fixé modèle boo xam ni ànd na ak li ñuy def, ñu def ko fi. Bu ñu gisul modèle bu ànd ak lu ñuy def, ñu dem ñu créer à partir de bindal suñu bopp yépp quoi. Voilà, parce que damay ragal sax fa la ñuy jëm, parce que léeg-léeg da ngay dugg gis fii ay affaires yoo xam ne moom du la intéressé quoi. Voilà. Voilà, léegi nañ la ñuy def? Dañuy choisir fii benn modèle, après ñu modifier ko. Modèle bi léegi la ñuy choisir. Gis nga, choisir ma modèle bi. Léegi bu ñu choisir modèle bi, photo bi nekk au fond intéressé wuñu, ñu supprimer ko. Léegi lii intéressé nañu moom, mais couleur bi la ñuy lii dañoo bëgg mu weex tamit, parce que dañoo bëgg lépp weex nuroo. Fii la ñuy ñëw, boo ko cliquer, gis nga tom point bu ñuul bi mooy teg couleur bi. Nga cliquer, mu indi la couleur yi nga ko mën def yëpp. Ñu choisir weex. Alhamdulilah rabbil alamin. Bu ñu choisiree weex, Léegi gis nga bind bu weex bi nekk fii day dem. Bind bi ñu sélectionné ko moom, choisir, mi nga ni nga ñëw ci A bi, mu ñëw couleur, nga choisir ko mu ñuul. Voilà, pour fond bi, pour mu fond bi. Léegi comme choisir nañu ko mu ñuul, dañu choisir léegi mu gras, mu xaw a dijj tuuti. Cliquer fii ji nga mu xaw ko dijjil. Ban police la tamit, ñu ñëw fii cliquer. Voilà, mu ubbil la ban façon bind nga ko bëgg a def. Fii boo fi ñëwee moo lay indil police bi, maanaam bind bi ban façon bind nga bëgg mu nekk, ni nga bëgg daal bind bi mel ko. Voilà. Ni nga bëgg bind bi mel ko, fii ngay ñëw. Bi xaw na rafet de, xam nga xool ko. Voilà, mu ngoog. Mais nag xam nga bind bi dañ koy changer parce que nekkul bind bi lañ bëgg mu nekk fi. Liñ bëgg mu nekk fii lii la. Voilà, mu ngi nii, comment gagner de l'argent sur YouTube en wolof. Ñu copier ko, léegi ñëw fii. Bu ñëwee ñu sélectionné lii, daal di coller. Voilà, gis nga mu ngi nekk nii, comment gagner de l'argent sur YouTube en wolof. Voilà, lii tam bii texte bi dañ koy changer moom it. Waaw, moom bu ñu ko changer, gis nga Galsen Tube bi moom lañ fiy indi parce que mooy suñu titre canal. Moom tam ñu changer, ñu def ko sélectionné ko, ñu nga changer ko. Mais Galsen Tube bi dañoo bëgg mu xonq, ñu ñëw fii léegi sélectionné couleur, def ko mu rouge. Voilà, rouge fond bu xam nga rouge lañ ko defoon. Gis nga boo ñëwee fii daf la sélectionné couleur yoo ko mën def, mais cliqué nañu rouge. Mais rouge bi daf ma desee neex parce que rouge bu foncé bu baax. Nga ñëw plus, boo ñëwee plus mu indil la léegi biir rouge bi fan nan nga bëgg mel ko, rouge bu xaw a ñuul. Gis nga rouge bu dem ba xaw a lëndëm wala bu ñu xaw a ñuul kooku ci am tuuti rouge wala rouge normal fii. Waaw, fii lañ bëgg. Voilà, gis nga yi nga ni mel nii lañ ko bëggee. Léegi même bind bi mën nañ ko changer bu ñu neexee. Fii la ñuy ñëw ñu changer forme bi. Forme bi mën nañ ko changer ba léegi. Voilà, ñu xool bi. Voilà, yaay xool daal bind bu la neex mën nga ko def si am fii ci kii bi ci blog bi. Voilà, bu la si neex mën nga ko changer def ko noonu. Mais bi mën nañ ko fi bàyyi parce que pour titre exemple. Après yow c'est très simple, boo ñëwee ba fii da ngay dooy changer, da nga koy sélectionner, nga def nii sélectionner ko. Waaw, boo ko sélectionner nga ñëw fii. Fii boo fi ñëwee nga cliquer flèche bi jëm suuf, gis nga muy indil la liste façon yi nga ko bëgg. Bind yi, bind boo gis modèle bi loo cliquer rek noonu lay mel quoi. Bind bi nga defee noonu lay mel. C'est très simple, nga xool bi la ci neex rek nga def ko fi. Voilà, fii taille bi soo ko bëggee changer, par exemple tey su ma ko bëggee def mu gën a rëy, moo ngi nekk 78. Su ma ko defee par exemple 78, mën naa ko changer, ma def ko 79. Nga su ma ko defee 79 day gën a rëy. Gis nga mën nañ ko def 80 tamit bu neexee, def ko 80. Gis nga day loo ci yokk rek un boo ci yokk mu yokk fi tuuti. Yaa xool nag ni nga ko bëgg def ba mu dijj comme ni nga ko bëggee, nga sélectionné, ñëw fii xoolaat ba léegi. Bu dee loolu doy la, nga def 96 ci nga mu gën a dijj. Voilà, j'espère que comprendre nga. Jeex na. Léegi après, parce que digg bi muy nekk, boo xoolee carré bleu bi génn mooy tax lépp feeñ comme nii. Carré boobu génn mooy lii fi mooy nekk nii. Image bi da nga day rëy, mais gis nga boo ko dugalee ci YouTube, YouTube moom lii kese la ci soxla. Te lii pour mu génn il faut kon li ngay bind nekk ci digg image bi. Moo tax mu sélectionné nii carré bi ci digg bi ji nga mu defar leen ko nii. Kii bi bokk rectangle bi mu defar leen ko nii, parce que lii li ma leen won noonu fii ak fii ba fii ak fii moom mooy nekk nii, mooy nekk quatre coins yi. Voilà, c'est clair non? Jeex na. Léegi am na lu ma fi bëgg a yokk comme information réseaux sociaux. Léegi ma ñëw fii télécharger, ma ñëw fii télécharger, ngay ñëw fii ci suuf. Boo ñëwee nga ñëw fii télécharger une image ou une vidéo. Voilà, nga ñëw fii. Moo ñëwee fii, amoon nañ fii ci Galsen Tube benn kii bu ñu defaroon boo xam ni, voilà, mi ngi nii, mi ngi chargé. Chargé ba egg def 100%, après ñu indi ko nii. Voilà, def na 100%. Gis nga boo cliquer rek automatiquement ñëw na. Gis nga réseaux sociaux lañu, suñ tur lañ ci def, Ak contact WhatsApp bi ak li ngay tàppe ci Facebook pour mën a am suñu compte Facebook, ak même chose ci Twitter ak Instagram. Léegi lii ñu ñëw si ma def comme ndaw. Voilà. Wàññi foofu. Ñëw xëcc ko nii. Teg ko nii juste. Nga xam ne gis nga ligne bu bleu bi day tege ci moom juste. Voilà. J'espère que comprendre nga, gis nga. Léegi mu Galsen Tube, comment gagner de l'argent sur YouTube en wolof. Gis nga. Defal la kii, daal di ñëw fii def télécharger. Boo cliquer lii mu demandé la PNG. Boo defee PNG da ngay fay. PNG, gis nga, mu indil la, il faut nga am premium pour mën ko def. Voilà. Léegi da ngay def rek yow télécharger, daal di ñëw fii def télécharger. Gis nga, demande nañ fañ fan nga ko bëgg télécharger, ma def ko Galsen Tube. Voilà. Gis nga, cliquer ne ko Galsen Tube, jeex na, jeex na. Léegi mën nañ tëj Canva. Voilà. Léegi ñu ñëw nekk ci YouTube bi nag pour dugal ko moom. Léegi bu ñëwee ci YouTube pour dugal ko, c'est très simple. Da ngay ñëw fii ci YouTube. Boo bee toujours sa YouTube ni dina indil fi ñu lay defal personnaliser la chaîne, maanaam chaîne bi ubbi ko pour am yoo ci ay coppite yoo ci def. Nga cliquer fii. Boo ko cliquer, automatiquement mu ubbeeku. Gis nga, bi mu ubbee ko, yaa ngi gis nii bannière baa ngi nii ci kaw. C'est très simple. Boo teggee bannière bi, am na yoo xam day dem, boo ko tegee mu ñëw. Loolu lan la? Muy big yi wala crayon yi. Crayon bii moom pour changer logo bi la. Soo cliquer fii, da la yóbbu fi ñuy changer logo bi. Soo ñëwee fii, crayon bi mooy pour changer header bi. Su ma teggee souris bi ci kaw image bi, dañuy dem. Gisoo, dem nañ. Boo xoolee ñëw nañ. Boo ko bëggee changer rek, il faut souris bi nga teg ko. Par exemple, boo defee nii, du ñu feeñ pour nga mën ko changer, mais da ngay teg souris bi ci kaw image bi rek mu génn automatiquement. Nga ñëw ba fii, nga cliquer, nga def modifier les liens, ndax lien yi nga bëgg a changer, wala nga def non, modifier l'illustration de la chaîne, maanaam kii nii laa bëgg a changer. Nga ñëw ci suuf fii, illustration de la chaîne, nga cliquer ko. Boo cliquer ko, mu indi la tableau bi. Gis nga, mu indi la fii ay photo. Waaw, photo yoo xam ni dugaloon nga ko wala yu nekk sa ordinateur wala daal yoo xam ni de mu ngi ci kii bi, yow yaa utiliser woon ko ci dara daal. Wala mu ñëwal la fi galerie boo xam ne galerie YouTube la. YouTube daf la defal galerie bi. Soo bëggee illustration comme du pour rafetal rek, mu defal la quelques photos fii ne mën nga choisir benn ci photo yi. Voilà. Mais boo choisir benn photo yi, doo am possibilité xam nga def ci bind ak yooyu. Moo tax léegi da ngay ñëw fii nga xam ni mooy importer des photos. Soo cliquer importer des photos, nga ñëw fi ñu bind sélectionner une photo sur votre ordinateur, nga cliquer ko. Nga boo cliquer, automatiquement yóbbu na la sa ordinateur. Léegi fi nga dencoon photo bi nag, yaa ko xam, ñun ni nga ko dencoon vidéo Galsen Tube. Léegi ñu wëri ko. Voilà, c'est très simple. Bu weex la woon, am bind bi ci digg bi, mi ngi nii, mi ngi nii. Ñu double clic, gis nga muy ñëw, mi ngi chargé. Voilà, gis nga, automatiquement chargé na. Du soxla ñuy def ay recadré ko. Bu doon dafa ngand ba mu ëpp image bi ñu soxla, mën nga cliquer fii pour def recadrage quoi, pour wàññi yokk. Gisoo, wàññi yokk wala dara. Gis nga, boo wàññee tuuti, yaa ngi gis off bi day dem. Gis nga, gis nga, aperçu sur appareil. Gis nga ni muy feeñee ci appareil selon ni muy feeñee bu nekkee mobile, ni muy feeñee ci télévision ak nu muy feeñee ci ordinateur. Voilà, gis nga. Léegi mën nañ def fii amélioration automatique pour YouTube ajusté ko quoi. Voilà, ko ajusté, gis nga, nga def sélectionné wala sélectionné ji ngi mu ne enregistrement en cours, mi ngi koy chargé. Gis nga, chargé na ko. Léegi jeex na. Gis nga, léegi dugal nañ suñu header bu bees. Gis nga, mi ngi defal Galsen Tube, comment gagner de l'argent sur YouTube en wolof. Gis nga, Pape Mor Lo, numéro WhatsApp baa ngi nii, Facebook baa ngi nii, Twitter baa ngi nii, Instagram baa ngi nii. Parce que comme ñooy réseau yi nga xam ne réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo xaw ñoo ëpp kii, ëpp doole, moo tax ñu def fii. Donte am nañ yeneen compte ci yeneen réseau yu gën a bëri, mais yëpp duñ fa xaj, moo tax ñu sélection yi xam ne nit ñi moom lañ gën di utiliser. Voilà, mais ñu ngi ci ay LinkedIn ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Voilà, ay Vimeo ak yeneen. Léegi jeex na. C'est très simple. Nii moom ngeen di def pour changer seen kii, seen header. Da ngay ñëw fi nga cliquer ma chaîne. Boo cliquer ma chaîne, jeex na.
Indil na la ko ni muy mel teg teg. Léegi ku dugg ci canal bi fi njëkkoon nekk ji nga dootu ko gisati. Bi nga xam ne damaa defoon sama photo bind Galsen Tube bi dafay affaire du ko gisati. Bii léegi moo fi nekk. Te gis nga, pour man simple na. Te li ma ci amal importance def naa ko ci mooy def naa ci turu canal bi, def naa ci canal bi pour lan la, mooy nan la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Ba pare vidéo yi en wolof lañ koy def. Ku fi dugg lire lii di nga comprendre canal bi pour lan la. Automatiquement di nga xam ne ñoo ngi ci réseau yi, automatiquement di nga xam sama tur, automatiquement di nga xam sama numéro WhatsApp moo ngi nii. Jeex na. Soo bëggee dem ci Facebook bi, defal nañ la fii lien. Soo bëggee dem ci blog bi, defal nañ la lien. Soo bëggee dem ci Twitter bi, defal nañ la lien. Soo bëggee dem ci YouTube bi, ci canal bi fi ngay abonné, defal nañ la lien. Jeex na. Kon léegi illustration canal YouTube, wan nañ leen benn façon ci ñu koy defaree, muy nga dem en ligne defar ko ci site bu ñu naan canva.com, nga defar fa ba illustration bu simple nag. Mais nag façon illustration yow selon sa goût, mi ngi mel ni dessin rek, ku nekk nu la neex ngay dessiner, lu nekk nga ciy njàmbaar waa. Mais ñun dañoo préféré, ndax expérience lu mu ñu jox ci internet mooy lépp looy def nu mu gën a simple noonu la ko nit ñi di mën a gën a consommer, noonu lay gën a neexal nit ñi, noonu lay gën a simple tam ci nit ñi. Mbir mi nu mu gën a simple noonu lay simple ci nit ñi. Voilà. Boo xoolee toujours site internet yi nga xam dañoo complet, boo duggee dañu lay laaj lii, abonné fee, dugg fi, nit ñi duñ ci sawar. Mais site boo xam ne dafa simple, toujours nit ñi dañ ciy sawar. Boo xoolee YouTube, toujours luy simple fii site bi pour ni ñu koy utiliser lay def. Facebook, toujours site bi nu muy gën a simple ci ñu koy utiliser da koy def. WhatsApp gis nga noonu, toujours nit ñi bu ñu amee fonctionnalité bu ci manqué dañuy fexe yokk ba am soxla nañ ko ci yokk pour mu gën a oyof, ñoom gën a simple. Voilà. Yooyu yëpp boo leen xamee bu njëkk ba niñ meloon ak ñi mel niñ mel léegi, nga xam def nañ ci amélioration yu baree baree bari pour mu gën a neex a utiliser. Header daal muy illustration de chaîne wala bannière, njëriñam pour rafetal kese la, waaye nag ciy profité yow nga joxe ci information, bannière rek jël ñi nga xam dañuy jël lu bëri njambaan ko ci te du noonu. Voilà. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale, partie ordinateur bi jeex na. Di leen sant ci seetaan bi ngeen doon seetaan.
Ah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm seetaan bi ngeen seetaan. J'espère que vidéo bi jàpp ngeen am na solo. Si su fekkee c'est le cas, ñu ngi leen ñaan ngeen partager ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp jot si. Su fekkee am na koo xam ne yaakaar nga yoon na canal YouTube te dina ko amal njëriñ, nga envoyé ko ko si WhatsApp bi, xëy na moom dina ko amal njëriñ. Te tam ngeen bu leen fàtte ngeen di commentaire, di aimer, di partager, ndax loolu mooy tax communauté bi am doole, communauté Galsen Tube bi. Di leen wax nag vidéo bii di ñëw dañuy dem ci li nga xam ne mooy miniature. Miniature nan lañ koy defaree ci téléphone, parce que léegi dama bëgg su ma defaree vidéo wan leen nu ñuy defee benn affaire ci ordinateur, utiliser ordinateur def ko, mu ñaar wan leen tam téléphone, parce que ñi am na ñoom téléphone rek la ñu am pour defar, ñoom it ñu am opportunité di xam nan la ñuy defaree. Parce que toujours dañ may envoyé message, des fois ma expliquer benn affaire ci YouTube, nit envoyé message wala ñu bëri des fois dama envoyé message ne ma affaire bi nan lañ koy defee, parce que man téléphone laa yor. Xam nga ñooñu tam sóoraale leen dafa baax. Donte nag may def benn parenthèse, su fekkee da nga bëgg nekk youtubeur professionnel, ba ci di liggéey ba ci am salaire boo xam ne da lay mën a faj say soxla dëggantaan, il faut di nga liggéey ordinateur, parce que dafa am ay logiciels yooyu soxla utiliser yoo xam ni bu logiciel yooyu mënoo ko installer ci téléphone. Am ay mbir yu bëri yoo xam ne da nga ko lu ak l'aise bi ngay nekk pour liggéey dëgg-dëgg en tant que youtubeur professionnel, mënoo ko am téléphone, parce que téléphone dafa ndaw, programme wuñ ko pour mu remplacer ordinateur. Ni ngay nekk à l'aise liggéey ordinateur, mënoo ko nekk à l'aise booy liggéey téléphone, parce que téléphone dafa ndaw. Loolu la quoi, affaire détail la. Loolu ngeen xam ko noonu. Fekkee tam amoo possibilité am ordinateur, foo amee possibilité ordinateur rek, su dee da nga bëgg nekk youtubeur professionnel, wutal ordinateur. En attendant nag lu ñu def dinañ leen wan, bu fekkee possible na ñu def ko ci téléphone, dinañ leen wan nu ñu koy defee si téléphone, incha allahu rabbi. Moo tax ma ne woon miniature bi, comme defoon nañ ko ni ñu koy def ci ordinateur, tey ñu ñëw wan leen nan lañ koy defee ci téléphone, ndax am na ñu ma envoyé message di ma demandé loolu. Moo tax vidéo bii di ñëw ci loolu rek lañ koy def, miniature nan lañ koy defee ci téléphone, application bi ngay installé pour def ko. Benn ci application yu baree koy def, mais dañ ci choisir benn boo xam ne bu baax la, nan nga ko siy defaree ak nan nga koy defee ci sa vidéo YouTube. Incha allah vidéo bi di ñëw si loolu lay nekk. Ngeen sant leen gërëm seetaan bi nga seetaan, di leen jox dare ba vidéo bi di ñëw, incha allah rabbi. Jërëjëf. Ma lay demandé nag, su fekkee nag abonné ko ci canal bi, c'est très simple. Boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi, boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné, nga abonné. Su dee abonné nga ba pare nag, cliquer vidéo bi nga seetaan ko, mooy vidéo bi ñu mujjee dugal. Moom it ay mbir a ngi ci, ay tips ak ay secret.